Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa département bu Tivaouane ak commune yeeg ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, surtout sénégalais yi. Tey nag dama bëggoon yëy yàbbi ci lu ndaw loo xam ni daf ma concerné bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax umpalewu leen ni bis bu Yàlla sàkk, bis bu Yàlla sàkk, Kheury Pro bu publier vidéo, di nga gis koo xam ne dina ci commentaire naan: "Kheury Pro, ñun de suñ dëkk taliba nangam, ñun de suñ dëkk forage ya nangam, ñun de suñ dëkk ndox ma fa nekk baaxul." Chaque jour amul vidéo bu may ko publier te doo ci gis commentaire boobu, soit TikTok, soit YouTube. Sama téléphone bi tey, bu ma leen wanoon audio yi ci nekk ak vocal yi ak vidéo yi, da ngeen yéemu ci Yàlla, ci ay vidéo yoo xam ni wala audio yoo xam ni nit ki day nekk ca dëkk ba mu dëkk di ma envoyé audio naan ma: "Xëri, ñun de suñu dëkk nangam ak nangam, wala suñu dëkk nangam ak nangam manqué na fa, amu fa." Léegi ma bëgg a taxaw ci côté boobu, waxtaan ceeg sénégalais yépp, surtout nag waa département bu Tivaouane ak yeneen département yi nekk Sénégal yépp, maanaam Sénégal gépp. Déglu leen li ma leen di wax. Gis nga, ñi ngi dëgmal élection législative. Ousmane Sonko Pro def Sénégal loo xam ni ba Sénégal de Sénégal ba tey, c'est la première fois ci histoire Sénégal mu am. Surtout waa Daaru Xuddoos Mboro, déglu leen bu baax li ma leen di wax. Surtout waa Daara Xuddoos Mboro, yéen a gën a tax ma def vidéo bii. Ba Sénégal de Sénégal ba tey, c'est la première fois ci histoire Sénégal ñu ni am na doomu Daara Xuddoos boo xam ni Daara Xuddoos la juddoo, yaroo fi, màgge fi. Ousmane Sonko sélectionné na ko ci ñi nga ci boole na ko ci ñi nga xam ni ñoo war a teewali Sénégal ëllëg Assemblée nationale. Yéen ñëpp gis ngeen ko. Ousmane Sonko ki nga xam ni moom la def tête de liste ci département bu Tivaouane, mi ngi dëkk Daara Xuddoos. Xam ngeen li ma leen di wax, Ousmane Ciss, yéen ñëpp ngeen xam ko. Li ñu daloon ci élection maire yi laay bañ mu dalaat ñu. Dem élection maire, votel koo xam ni da nga koo votel tey, 3 jours lañ ci teg ñu commencé ma envoyé ay vidéo ak ay photo ak ay audio, ñii di ma woo téléphone naan ma: "Xëri, suñ rond point bi xanaa gisoo ko? Xëri, yoonu ICS bi xanaa gisoo ni mel? Xëri, suñ kër yaa ngi yàqu. Xëri, dëkk bi amul ndox, robinet bi 20 heures lay, 21 heures lay tijji, ñii 8 heures la ñuy tijji, 21 heures ñu tëj." Yéen a ma gën a xam li ma leen di wax. Te man duma député, benn porteur de voix laa boo xam ne maa ngi dëkk ci diwaanu Daara Xuddoos. Te nag ñu bàyyi xel lenn, man nekkuma di focus pour Daara Xuddoos dong, man nekkuma di focus pour Daara Xuddoos dong. Xëri xërim Sénégal la, Sénégal moo ma ñor. Daara Xuddoos képp kese dong ñoruma de. Voilà, Sénégal moo ma ñor. Bu may focus, damay focus national. Comme Daara Xuddoos laa dëkk nag, Yàlla def tey 1960 à nos jours, ba ma dalee ba semaine bi yëpp ñi ngi ci porte à porte di dugg ci kër kilifa diine yi. Démb bu ngeen xoolee, ñi ngi ndong sanc ndong kër Bakary Sarr. Bërki démb ñi ngi ngay Tanim Tivaouane. Ah, semaine bee ñu génn ñu ngi woon ci côté Jogoy, Daara Diouf, Daaru Fall. Bientôt nan dem Bonno, Bonno Géej, Xonjo. La fa xew du xam ngeen ko, xam ngeen la fa xew. Naylu gii xam ngeen la fa xew. Tali boo xam ni sa waay du ma wax lépp, ay forage yoo xam ni sa waay gars yi dañ koy da. Yéen a ma gën a xam. Gis nga li xew ci diwaanu zone de Niayes, te mu doon dëkk boo xam ne ay milliards lay liggéey par jour, ay milliards lay produire par jour. Mësul leen a am koo xam ni dañ naan ci dëkk bi la dëkk, ñu tabb ko mu nar a doon député, incha Allahu rabbi, moom ak ki moroomam yi dëkk ci département bu Tivaouane bi. Bu ñu gañee département bu Tivaouane, n'est-ce pas, ñooy doon ay député bu ñu gañee département bu Tivaouane. Kon nag gars yi dàquma leen a jàng. Jeunesse bi, Jeunesse bi, yéen ñi nga xam ni yéen a daan toog yor seen téléphone bi ak mag ñeeg ñépp nag, man bu may wax damay wax en manière générale, parce que ancien retraité yi nga xam ne ñoo nekk ICS sax, minute minute lan may woo téléphone, minute minute: xëri doo wax ci nangam, doo wax ci nangam, sunu nangam, sunu nangam, sunu nangam, chaque jour. Léegi nag xëri li man mooy toog def ay vidéo wax, nit ñi partagé ko, mu tas, sénégalais jot ci. Amaana Ousmane Sonko le père, le premier ministre na ci jot, amaana du ci jot. Léegi nag Ousmane Sonko tànnal na leen koo xam ni ci département bu Tivaouane bi yépp, yéen waa Daara Xuddoos, moo ko jiite, muy Ousmane Ciss. Moom la tànn ci département bu Tivaouane bi. Fu laay jaay Dakar mbaa ma ñam jeexal ko. Génn leen massivement ngeen voté ji. Département bu Tivaouane bi yépp laay wax, département bu Tivaouane. Ma soog bala maa ñëw ci national, département bu Tivaouane, fu laay jaay Dakar mbaa ma ñam jeexal ko. Xolal, génn leen ngeen dem votel seen député yii, seen doomu dëkk yii Ousmane Sonko tabbu, parce que ba Sénégal de Sénégal ba tey Daara Xuddoos musul am maire bu baax bay am ban banay jël doomu dëkk ba di ko tabb pour mu doon député, musul am. Lan moo tax Daara Xuddoos musuñoo nangu di tabb benn doomu benn góor Yàlla bu dëkk biir Daara Xuddoos, ndaw ca dëkk ba, pour mu teewal Assemblée nationale Sénégal? Xam nga lan moo tax daawuñu ko nangu te kenn daawu leen nommé? Daara Xuddoos Mboro ay milliards, Daara Xuddoos ak Mboro li ko wër, département bu Tivaouane, ay milliards, ay milliards yi milliards lay liggéey par jour. Pour ñu réeral leen wala ñu bañ ngeen dem ëllëg Assemblée nationale di ko fa di taxaw di ko fa jooy, moo tax mosoo leen a am député. Ousmane Sonko bi mu dikkee nag doxul ci yooyu, jub jubal jubbanti la woote, lépp lu leen la moon na leer. Te Daara Xuddoos xam ngeen ni la fa ngi fi. Daara Xuddoos mooy zone bi nga xam ni boo embauché jotee ci jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk ci société ak mine yi, dañuy teggi waa dëkk bi dem jëli ci àll ba embauché leen. Bana année leen gëj a embauché ay jeunes fii Daara Xuddoos te ay industrie yu mag nekk fi? Dama ni Sénégal wërngal këpp amul benn zone ci Sénégal bu ñu ëpp ay mine Daara Xuddoos Mboro amul. Amul. Li fi ab liggéey du jeex du xaaj te mënoo leen a xëy. Jeune bi, jeunes yi mënoo leen a xëy. Dañuy wax li fi ne rek, man ak yéen a yam, dañuy war di taxawaalu rek. Léegi nag Ousmane Sonko joxañ na leen Ousmane Ciss ngir waa département bu Tivaouane ak commune bu Daara Xuddoos jóg voteel ki nga xam ne moo di Ousmane Ciss, mu dem taxawal leen biir Assemblée nationale. Li leen metti, ndox moom, ndox mi nga xamante ne daa manqué, seen tool yi ñuy nangu, courant bi xuy kamaj, yeneen yeeg yeneen yeeg yeneen yeeg yeneen, mu doon yoo xam ne dañ ko war a wax, ñu embauché jeunes yi. Xam nga lépp dañ ko war a wax. Ousmane Ciss bis bu doonee député day jàkkaarloog Ousmane Sonko ci boppam, nday mbilli ji, wax ko li nga xam ni moo xew fii ci Daara Xuddoos. Léegi nag élection yaa ngi noonu, yéen a ngi noonu. Gis ngeen bu ngeen ñàkkee fayda, ndax sénégalais ñëpp nee nañ daa soxor, sénégalais ñëpp nee nañ dafa soxor. Bu ngeen ñàkkee fayda ba département bu Tivaouane ngeen di xoole ba gañewu leen ko, pour ngeen am Ousmane Ciss ak moroomam fii ci département de Tivaouane ñu leen représenté biir Assemblée nationale, lonk ngeen. Man bu élection yi jàllee, xam nga lu may defa? Di xëy di joxe ay information te sama bopp, parce que nag du ma fi nekk ci di kaasal kenn wala may waxal kenn lenn, parce que nag élection maire yi ñu weesu looloo leen dal. Fal benn doomu aadama asamaan seet ngeen may bëgg a raye ko audio, duma ko nangu, parce que yéen a ko def. Yéenay xool ku leen neex ngeen fal ko, muy lekk seen xaalis, ngeen a xëy di bëgg a rey nit ñi. Ay ci dëkk bi nga dëkk, lan moo tax doo wax ci dëkk bi? Man xëri national laa, man nekkuma pour Daara Xuddoos dong. Dëgg la nag, fi laa dëkk. Kon nag jeune bi, sama bopp ma leen gënal, du bañ naa la. Génn leen ngeen dem voté ji massivement département de Tivaouane ak bépp, parce que bu ngeen xoolee Sénégal, département bu nekk Sénégal fii ak commune buñ falul sa doomu gox bu dëkk ci département bi, Ousmane Sonko joxañ na sa doomu gox bu dëkk ci commune bi. Yéen Sénégal, ku ci nekk dëkk ba nga dëkk, ku ci nekk secteur ba nga nekk, Ousmane Sonko tabb na fa as ndaw joo xam ni tey yaa ko war a voter, yow mii jeune, ah, mu dem représenter la biir Assemblée nationale. Léegi nag mi ngi noonu, élection yi nii, ku ci nekk amal sa fulla ak sa fayda, ka nga xam ne Ousmane Sonko moom la la joxoñ, ndax affaire bi du affaire parti, instant bi du affaire parti de, combat national la. Nee naa leen politique day am fa muy toll, intérêt personnel ngay doxal. Su ma nee intérêt personnel nag, du ak baadoo la.
Politique day am fu muy toll, intérêt personnel ngay doxal. Su ma nee intérêt personnel, du ak baadoo la, déedéet. Intérêt personnel, ça veut dire que man de Daara Xuddoos laa dëkk. Exemple, Ousmane Ciss mii, damay génn suñ kër dugg seen kër. Su ma amee lu ma metti ci gox bi, man na maa toog fii léegi, au lieu que may bind lettre Ousmane Sonko, damay dox dem kër Ousmane Ciss, wax ko li nekk ci gox bi, mu dem Assemblée nationale wax ko Ousmane, wax ko Ousmane Sonko. Loolu yomb na, loolu yomb na. Kon nag gars yi, dàquma leen a jàng. Carte électeur yi, dem leen ngeen jëli ko, dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi. Sénégal wërngal këpp, ngeen jóg dem fal seen ndawi gox yi nga xamante ni Ousmane Sonko moom la leen jox pour ñu représenter seen gox yi ak Sénégal Assemblée nationale. C'est la première fois ci histoire u Sénégal, ba Sénégal de Sénégal ba tey, Maam Senghor, Ablaye Wade, Abdou Diouf, Macky Sall, ba ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moo mas a jox doomu Daaru Xuddoos ndaw ni kii laa bëgg ngeen tànnal ma ko député mu ñëw représenter leen Assemblée nationale. Musul am. Xoolal, bu ngeen ko lajjee, ah, bu ngeen ko lajjee, yéen waa Daara Xuddoos, amul ku may taseel fii wala nga may xoolal ku ma envoyé message naan ma dëkk bi wala usine bi, dama lay boleke. Barki Seydina Mohamed. Parce que nag man kenn du ma dugal, kenn du ma dëggal. Gis ngeen, xam ngeen li ci wax, xam ngeen li ci wax. Ndama ngi ci, gàccaa ngi ci, ndama ngi ci, gàccaa ngi ci. Kon nag dàquma leen a jàng. Sénégal a ngi noonu, seen ndawi gox yaa ngi noonu yi nga xamante ni si Ousmane Ciss, man bu ma jógee fii, bu ma ko neexoon léegi ma ko woowee téléphone ni ko allo, mu ni ma allo. Su ma neexoon léegi fi ma toog damay jóg dem këram léegi, 0 mètre, damay génn suñ kër gi dugg seen kër léegi. Mu doon koo xam ni ci dëkk bi la dëkk, màgg ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, defe lépp ci dëkk bi. Département bu Tiwaawan, yéen ñépp ngeen xam ko. Daaru Xuddoos ak ni mu toll, Daaru Xuddoos ak ni mu toll laa wax, commune bu Daaru ak ni mu toll. Ba tey yaa ngi dugg ci ay dëkk, Daaru Xuddoos amul ndox. Démb ndongo ma demoon, problème mu ndox, robinet ba ma ko tijjee, ulee ko mu xele da doon aspiré, da doon aj ndox mi. Ulee ko mu génne am ndox, da doon aj ndox mi, aj, amul ndox. Kon jot na ngeen am seen fulay bopp, seen ndaw yi leen Ousmane Sonko tànnal, ngeen voté leen ñu dem représenter leen Assemblée nationale. Ñun duñ waxkatu kenn, duñ booyi kenn, surtout man du ma booyu doomu aadama, du ma booyu nit, du ma booyu nit. Nekkuma fi ndax ay Daara Xuddoos ak ay Tiwaawan ak Cees de. Xëri xërim national la. Man damay wax pour le manière générale, pour le développement de ce pays. Bërki dem bi ma demee tribunal bu Thiès, dama ne salaamaaleykum ci biir tribunal, benn waaye woo ma ni ma: "Xëri, doo ñu dimbali, suñu ndaw gox bi yépp a ngi ci biir kaso bi Tiwaawan ci période gàmmu gi, xaw ma seen jakarta yi ay 20 000, 25 000, xaw ma lañ leen verseloo, booy lànk yëngal, ñu jàpp leen ñoom ñëpp yóbbu dixième, ñu jàpp leen ñoom ñëpp yóbbu dixième." Yéen seeni yaay ak seeni papa di toppaat ci ginnaaw loolu, di sonn ak di saraxu pour ñu bàyyi seeni doom. Ki bëgg a développer sab gox dina jàpp ndawi gox ba di tëj. Bépp doomu aadama bu nekk ci gox di bëgg dara ca gox ba, di jàpp ndawi gox bi di tëj, baleen ko, baaxul. Même bu la ndawi gox ba tooñee, def la lu la metti, donte que mënoo ko ba mënoo koo muñ, xoolal noo morale ak ñoom, mais jàpp ndaw ñi di tëj tegul fenn. Tiwaawan gii la xewee. Man maa dem tribunal, dugg biir salle d'audience, ci biir salle bi la ma nit fekk, jàpp sama loxo, génne ma, ni ma carrément: "Xëri, nangam ak nangam moo ñu fi indi tey, suñu booy yëpp a ngi dixième." Ma ne ko baax na, dinaa ci sànni ay kàddu. Léegi nag Daara Xud Tiwaawan, moment bi ñu toll, am ngeen ñaata doomu aadama yoo xam ne ña nga dëkk Tiwaawan, biir Tiwaawan, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa. Ousmane Sonko joxoñ leen pour ñu tabb leen ñu dem Assemblée nationale xeexal leen li nga xam ne mooy seen ak ak seen yelleef. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Bu élection yi jàllee, bu ma kenn envoyé te message naan ma: "Xëri, ndox mi, xëri, booy yi ñu ngi leen di tëj, xëri, oto yi, xëri, gars yi amuñu liggéey." Bu ma ko kenn wax de, ku ma ko wax dama lay bloqué. Dem leen ngeen jël seen carte électeur, yomb na, ngeen voteel gars yi ñu dem Assemblée nationale, parce que département bu Tivaouane bu ñu ko gañee, ñoom ñëpp dañuy dem représenter leen Assemblée nationale. Beneen commune noonu, beneen département noonu, ku ci nekk dëkk ba nga dëkk, Ousmane Sonko jox na la fa as ndaw. Combat bi du affaire ay parti, du affaire parti de, combat national la, intérêt national, intérêt personnel ngeen di jiital. Amul APR laa bokk, amul Bennoo laa bokk, amul c'est que c'est-à-dire affaire bi intérêt la, intérêt personnel la. Man Daara Xuddoos laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Ousmane Ciss joxoñ na ma, Ousmane Sonko joxoñ na ma Ousmane Ciss. Kon donte que APR laa bokk, Ousmane Ciss laay votel, parce que Ousmane Ciss laa dëkkal fii ci gox bi. Du affaire parti, affaire intérêt personnel la, day leer. Kon gars yi, waxtaani foofu laa koy yemale. Bu ngeen gisee ma def nii waxtaan ak yéen, damaa bëgg, parce que bu ma defee nii rek.
Man bu ma xëyee rek solu ma dara wax rek nar na maa wax. Kon nag gars yi dàquma leen a jàng. Assemblée nationale a ngi noonu, seen carte électeur yaa ngi noonu. Ñi nga xam ne Ousmane Sonko joxoñ na leen baaraam ni ñii laa bëgg ngeen voté leen, ñi ngi noonu. Ngeen nekk nag di toog di xulle ah ba faloo leen seen ndawi gox. Ëllëg ngeen di bëgg a rey nit ñi, di génn di taal ponoog ay xër yi doo wax ci nangam bloqué laat ku ma ko ci def dama lay bloqué. Barke alxuraanul karim, bu élection yi jàllee ku ma bippe ni ma ICS wala Taïba wala GCO dama lay bloqué. Barke alxuraan.
Njàkkare jeex na. Sëriñ Saaliw Mbàkke di sët ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla. Yow mi bëgg a takk soxna, wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey, wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki, wool Sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor. Yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër, wala yow mi dëngoo ak sa soxna, Sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp, defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow. Ñu ni sëriñ bi mbax si lool kese nga yam? Mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti. Yow mi am hémorroïde interne wala externe, wool Sëriñ Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee. Sëriñ bi, est-ce que si loolu kese nga yam? Mu ni déet, sama maam di Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle, yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti, boo woowee Sëriñ Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi. Ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def? Da ngay def 77 385 92 00.